Asalaamaaleykum Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal, di la jox sa wàccuwaay. Ah, Cheikh Abdou Lahad, li tax ñu seet si la tey nag muy li xew ci àdduna bi, muy feebar bi di Covid 19. Vraiment lëmbaaji na àdduna bi, te ku nekk xam nga li muy faagagal ci àdduna bi. Ñëw na suñu réew muy Sénégal. Ah, Cheikh Abdou Lahad, bëri nga ay soppe fu nekk, nit ñaa ngi la fay suivre. Tey nag bëggoon nañ nga sensibiliser nit ñi, wax leen lan mooy feebar bi. Ah, nga dalal seen xelit, delloo leen ci Yàlla aussi. Waaw, comme ñu ngi lay bàyyi xel, doon nañ sàkk lool ci yow. Loolu moo tax ñu def suñu déplacement ñëw fekk la fii Touba. Bëggoon nga am looñ ci baaxee, Cheikh Abdou Lahad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أسبل ستوري أصلح أموري كاسل خيور بلا كداي. أسبل ستوري أصلح أموري كاسل خيور بلا كداي. يا من أجاب من استجاب هب لي الإجابة في سنداي. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñi nga xam ne sax bokkuñu diine, mooy chrétiens yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di am mbégte bu baax ak kontaante ci seet si gi ngeen nu seet si. Ñu war a waxtaan ak njaboot gi, war a waxtaan ak waa àdduna, war a waxtaan ak képp koo xam ne Yàlla dogal na yaa ngi ci kaw suuf. Mu mel ne dafa am feebar boo xam ne dafa wàcc ci kaw suuf, di jaam boo xam ne Yàlla moo koy yónnee ci nun. Moo xam ngay jullit, moo xam ngay chrétien, Yàlla moo koy yónnee ci nun. Li tax Yàlla yónnee ko ci nun nag, sabab la, mooy dafa jaadu ñun ñépp ñu delloowaat sunu xel yi ci Yàlla. Donte juguñu woon ci Yàlla, ndax ñu ngi ci ron sunu boroom, waaye ñu delloowaat sunu xel yi ci Yàlla, gën a tuub, gën a góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu sunu borom bi subhanahu wa taala digal, mooy ñuy dellu ci ñoom, ci moom saa su ne. Ndax jullit moom, li ko war digganteem ak boroomam muy dellu ci moom saa su ne. Saa boo demee nag ba gis loo xam ne ci sa bopp bokkul ci yow, waatal ne sunu boroom dafa wax ne nit ki su fekkente ne bii ne dangaa dem ba benn jamono am lu dal ci yow, lu mel ne fitna ci sa njaboot, wala muy fitna ci loo xam ne ci sa alal la, neel rek ci Yàlla lañu jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Te itam sunu borom bi subhanahu wa taala moo ko wax. Te itam ala kulli xaal, kenn ku nekk da nga am fitna ju dox ci sa alal, da nga am fitna ju dox ci sa yaram, wala nga am fitna ju dox ci sa njaboot. Waaye su ñëwee rek, waxal ne nun de ci Yàlla la ñu jógee, waaye ci Yàlla la ñuy dellu. Fu looloo tax nag sunu borom bi subhanahu wa taala wàccee lii mu wàccee ci sunu kaw, muy loo xam ne nag jombul mu dal kenn ak koo mën a doon ci kaw suuf. Koo mën a doon rek, feebar bi fekk la fi, waatal ne feebar bi mën na dal ci sa kaw. Kon nag nañu gën a góorgóorlu ñun ñëpp, nañu gën a dellu ci Yàlla ñun ñëpp, nañu gën a tuub, nañu gën a bàllante àq, nañu gën di dimbalante ci sunu biir. Ndax sunu sëriñ Seex Muntaxa Mbakke moom Seex Muhammadul Bachir mi ngi koy wax bu yàggul rek ci ndimbal yi nga xam ne dimbale na ko sunu président bi muy Macky Sall, dimbalee ko itam askan wi, dimbalee ko itam njaboot gi. Ngay jullit, ngay chrétien, ngay taalibe, ngay murit, ngay beneen xeet, sëriñ bi ndimbal li yamalewu ko rek ci taalibe yi, waaye ñeme yamale ko itam ci jullit ñi, waaye yamalewu ko itam ci chrétien yi, ñëpp la ko yamale. Kon képp koo xam ne ci nun ñi nga xam ne Yàlla may na leen wërsëg, nañu ko jël delloo ko ci Yàlla. Ndax dimbali sa mbokkum jullit mooy dimbali Yàlla sama borom subhanahu wa taala, ndax ëllëg yawmal xiyaam sunu borom dana ñëw ba ci mbaggum nit ne ko: "Yow de bis feebar naa te seet siwuloo ma." Sunu borom ne ko, bi ko sunu borom bi waxee jaam bi loolu, jaam bi ne ko: "Ah yow sunu borom, kon da ngay wéradi?" Mu ne: "Waaw, ndax jaam bi ba mu nekkee ci kaw suuf wéradi woon na te seeti woo ko. Noonu nga toogee nag wéradeem woowu noonu te seeti woo ko, loolu moom mere naa la ci." Kon nag nañu gën a góorgóorlu baax a baax, jàppante, wóolonte, di dimbalante te Yàlla rek tax. Feebar bi nag jaam la ne ñun, Yàlla moo ko fi wàccee. Ñi ko Yàlla yebal ci ñoom itam, ñooña lay dem jàpp leen, dal ci seen kaw. Ku ca war a wér da nga wér, képp koo xam ne itam war nga cee faatu da nga ci faatu. Waaye bépp jullit boo xam ne faatu na ci feebar bii nga xam ne mbas la, na gëm ne ci shahid la faatu, na ay bokkam gëm ne ci shahid la faatu. Te itam képp koo xam ne faatu na ci shahid, am na loo xam ne sunu borom mi ngi ko koy dencal ëllëg. Kon nag na ci xel yi dal bu baax a baax, ñu xam ne feebar bi jaam la ne nun, fi ko Yàlla yabal rek lay dem. Dañu wax ne nag feebar bi, li mu gën a bañ, nga xam ne lii moom soo ko dee def du la dal, bokk na ci ngay set. Set nag, nun jullit, Yàlla dafa njëkk a nenu bala ngeen a jàpp na ngeen raxas seeni loxo. Te feebar bi lu ñu wax mooy na nga raxas sa ay loxo. Kon nun jullit, ñaata fan wala ñaata yoon la ñuy xëy di raxasu ci jour bi? Ñaata yoon la ñuy xëy di raxasu ci jour bi? Mu ne la raxasal sa loxo ñetti yoon. Bu yemoon ca raxas boobu sax nga ne waa, mu ne la ñam ko, maanaam bala ngaa fóon ndox mi, da nga koy ñam njëkk ba xam am na cafka wala amul cafka. Nga def ko sa gémmiñ ñetti yoon, yàbbi ni amul cafka de. Mu ne la léegi fóon ko ba xam ndax ndox mi am na lu muy xeeñ wala déet. Nga saraxndiku ñetti yoon ba ndox mi xeeñu dara. Mu ne la kon léegi nag tàmbali doole la caam tàmbali njàpp mi. Li nga def loolu lépp, kon sunu borom daf la jox ne la essayel nga xool. Nga xool ba pare, mu ne la léegi nag kon doora la dem ci sa kanam nga masaa, farata dooru dugg. Kon yooyu yépp civilisation ci jullit bi la njëkkee ba ci sangu sax. Donte sa loxo dara takku ci, dañ ne la bala nga sa loxo dem ci biir ndox mi nga war a sangoo janaaba mooy wala farata, na nga raxas sa ay loxo ba noppi ñetti yoon, door koo yab ci fi nga koy def. Te pourtant loxo yi dara newu ci, amul dara ci sobe. Kon mbir mi set lañu jàngale ne mooy li koy saafara, waaye set googu fekk nañu ci ñun jullit. Teewul it am na ci jullit yoo xam ne faatu nañ ci. Waaye li ma leen waxoon rek ci ne mbas mi yàgg na fi, du tey la fi njëkk a ñëw, du ren la fi njëkk a ñëw. At yële ci ñu jàll ci gannaaw jaaroon na fi ba am jullit yoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Mbas nag mucc ci yombul, xanaa ki ci Yàlla nar a muccale. Waaye bu nu sañoon li ñu digal ne nañ ko def muy toog ci sunu ay kër, nañ ci gën a góorgóorlu baax ci lépp lu ñu man. Te feebar bi day gis nañu ne mi ngi gën di law, di gën di dem. Ndax boo seetee Sénégal, jamono bi ñu toogloo ci sunu ay kër ak léegi, teewul feebar bi tey la gën a law, tey la gën a bari. Bi ñuy toog eggul woon fii, tey la gën a law, tey la gën a bari itam ci région yi. Te nee nañ oto yi bu ñu demati, wax nañ ne loolu ñuy wax cas communautaire, nga xam ne xamuñu ki am jàngoro ji fan la ko jële, mi ngi bëgg a law ci sunu réew mi. Waaye nag xel yépp delluwaat ci Yàlla, ñu gën a tuub, baalonte àq, delluwaat ci Yàlla tey sàkk sarax, bokk nañ ci li ñu gën a mën a dimbali. Ndax day sunu borom bi subhanahu wa taala, saa bu demee ba bay teg nattu jaam, xamul jaam bi tooñ ak daa jaam bi tooñul. Nattu bi buy ñëw dafay ñëw rek, ndax kenn ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne sàkku xam-xam jar na dem ba Chine. Te fii mu ne nii gis ngeen Chine fa mu nekk ni mu soree, te fa la feebar ba jógee jaar ci ay réew. Chine dem nañ ba di ko jiiñ am réew moo xam ne wax nañ ne sax ndax du ñoo leen sànni benn virus. Réew moomu noonu tey jii la fay faatu bari, waay ga mu bari, gaaw ga mu gaaw, yéeme na. Kon lii lépp sunu borom bi rek moo nuy wanaat boppam. Ñépp itam war nañoo dellu xel ne tukkital àdduna mi ngi ñëw, muy jamono juy jeex. Te lii xëy di faatu nii tey, war na nu leeral ne sunu borom subhanahu wa taala tey bu soxla woon dun bi tey, Pour mu faat ko ci benn seconde du dara ci moom. Kiy faate itam, Yàlla jógul dem di faati kenn, waaye malaaka mi mu yebal pour mu faate, mu faat dun bi, taxawal leen lépp nekk doom, nekk lépp nekk suuf. Nga xam ne li manil mulkul yawma lillahi waahidul qahar, Yàlla rek mooy ki fi ne. Na ko jaam ñi delloowaat, na jaam ñi jóg ñépp delloowaat Yàlla ci place bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala fa la ne. Nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Kenn képp ku dul ku ñu jiiñ naan la di la tudd sunu Borom rek, yow ma nuy jiiñ, xam nga ne boo duggee ci néeg xool sa bopp, da nga xam ne la ñu lay jiiñ ci sa Borom dara lu toll ne tarafatal ayni nekkul ci yow. Kon nañu gën a góorgóorlu, gën a tuub, gën a delluwaat ci Yàlla, gën a sàkk sarax, toroxlu ci sunu Borom bu nu wéetee, toroxlu ci sunu Borom bu ñu wéetee. Ndax mooy Yàlla yu bari yi ak bokkaale sunu Borom yu bari yi ak jëf yi ñuy jëf te nekkul jëf yu sunu Borom bi gërëm, moom rek moo waral lii. Ndax bariyaana nañu ci sunu Borom bi faat ñoo xam ne li tax sunu Borom bi faat leen, am na lu tax sunu Borom bi jël leen ci. Waaye nañu gën a góorgóorlu baax, gën a tuub baax. Képp koo xam ne gis nga loo xam ne loo war a dindi la ci saw làmmiñ, na nga ko dindi. Loo war a dindi ci jëf ci sa loxo, na nga ko dindi. Waaye itam loo munta dindi ci sa loxo itam te man ko, nga mën ko dindi ci sa xol itam, na nga ko mettitlu ci sa xol. Waaye bu nu toog rek selanglu na cell, ndax toog selanglu na cell mooy waral jëf yu baree baree bari di am. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci waat ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim sunu wasila, di sant itam képp koo xam ne yaa ngi toog di nu déglu. Noo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan ci Yàlla sunu Borom bi defal nu tawféex. Di sant bu baax bam waa VFtv ci matuwaay yeeg yépp, am na solo bu baax a baax. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne télé VFtv mooy télé askan wi, waaye itam nag mooy télé boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy xool rek, yaa ngi ciy gis sa bopp. Kon ñoo ngi leen di siyaar baax a baax, di leen gërëm, di am mbégte bu baax a baax ak kontaante, di leen wax ne lii lépp day loo xam ne rek mënul woon a ñàkk, ndax nit ñi bari na ñu koy sàkko ci noonu. Ndegam am na ñoo xam ne nun rek la ñuy déglu, suñu wax rek la ñuy déglu, suñu wax rek la ñuy bàyyi xel, te buñ leen waxalee itam ñu dégg. Jëmm yooyu ñoo ko doon sàkko ci noonu ngir ñu def ko. Kon ñoo ngi jégluwaat bu baax a baax, di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.